Bu baax a baax ànd beeg rajo Futurs Médias, 5 minute des suñu digganteeg 9h, ni ñu ko baaxoo àjjuma bu nekk ci wile waxtu ci ponk jamono, ñu ci ànd ak oustaz Taïb Socé. Di jégalu ci auditeurs yi doon xaar kàddu askan wi te mënuñoo jokkoo ak ñun. Gaañaa ngi ci, dinañ ko lijjanti ngir jokkoo bi mën a dox na mu waree. Ci kanam tuuti daañu ànd ak oustaz Taïb Socé ci ponk jamono ci rajo Futurs Médias. Oustaz Taïb Socé, oustaz.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Mbalax mi laal doon bañ a teeroo ci fajar gi, moo tax ma génn.
Non, c'est que boobu dagan na.
Mooy bi Fatou Guewel yëkkati sànq.
Parce que yooyu yëpp dagan na.
Ay ca kon baax na. Ba yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ay ca ñu bàyyi la nga nuyu auditeurs yi laata ñu ñëw ci waxtaan wi.
Di la nuyu yow moomu.
Jërëjëf.
Di nuyu waa rajo bi, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna bi yëpp.
Alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla dolli jàmm ci àdduna bi.
Amiin.
Li tiital nit ñi nii mu gaaw dem, parce que ñaari du yàgg. Xam nga Yàlla moom ndeysaan borom yërmande la. Nee na bu ngeen ma fàttee rek ma fàttaleku sama bopp. Ma ngeen dellusiwaat ci man rek, après ma bàyyiwaat leen ngeen continuer.
Très bien. Foofu
mooy xew, mooy xew-xew yii di xew.
Jërëjëf. Foofu sax fa la ñuy ñëw, oustaz. Mu di feebaru coronavirus bi. Lëmbe na àdduna. Sénégal dégg nañ fi ñeenti cas, gaa ñaa ngi cay góorgóorlu. Waaye kilifa diine yi jug nañu. Démb dégg nañu kàddu yu bàyyeekoo ci xalif général des Mourides, mu porte-parole am jottaleel ko ca Poroxaan. Lu ko jiitu ci suba si gis nañu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr mu demoon seeti imam ak ulema yi nekk fii. Gaañe taxaw ci bu baax a baax, mu mel ne duñ ko def rek combat wér-gu-yaram, maanaam combat sanitaire. Mais dañ ciy boole diine ci ñaan yi, ci taxawu gi, ci fàggu gi ak lu mel ni oustaz bu ne jasar ci kaw mbooloo. Lu ca diine l'islam wax.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Xanaa di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla jàmm ci àdduna bi, kilifa diine yeeg seen taxawaay yëpp.
Jërëjëf.
Noonu la, ndax diina moom séparé wul ak àdduna, parce que bu ñu nee feebar la bu tasaaroo ci nit ñi, nit ñi ay jullit ñoo fi nekk, kum dal jullit nga. Kon mbooleem fu intérêt jaam ñi nekk, islam am na fa, islam am na ci gis-gis. Dañuy wax ne xaysuma takun al maslahatu fa samma charullahi. Ya Mamadou Mouhamed Ndiaye, lii nekkul lu bees, lii yàgg nay am. Ku jàng taarix, chaque année mu am lu ñu tuddee mbas. Sénégal ñun wolof mbas la koy tuddee.
Mbas.
Nga gis ne amoon na ci jamono Omar ibnul Xattaab, jamono yónnent bi daf daan am. Di maanaam dinañu ko fajee ñaan, dinañu ko fajee ñaan, mais dañu koy fajee action. Dañoo wax ne réew mu mu nekk, ku fa nekk bul génn dem ci beneen réew. Par exemple ku nekk Chine bul ñëw Sénégal, ku nekk Sénégal bul dem Chine. Noonu la ko Omar ibnul Xattaab réglé woon, parce que amoon na ci jamono saxaaba yu bari génn nañ àdduna ci feebar boobu. Mu ngi tuddoon taaxunu Amwaas. Taaxunu Amwaas dafa ñëwoon comme ni corona mel. Omar ibnul Xattaab am ñoo xam daf leen ber, li ñuy tuddee quarantaine, moom la defoon saxaaba yi mu daloon. Nga xam ne du ñu jaxasoo. Yonent bi biñ ko laajee ne ko façon feebar yi lan la, yonent bi ne Yàlla moo ci mbugalee ay nit. Mbugal mu Yàlla di wàccee ci àdduna la, di ci mbugalee ay nit. Kon mbugal la bu ñu ko xeeb. Mais li am solo mooy nit ñi nañu toog. Islam noonu la ko réglé, dinañ ko réglé ñaan, mais dinañ ko réglé action. Mooy bu kenn benn Sénégalais dem Chine, bu benn Chinois jógee Chinois ñëw fii. Loolu mooy waay ñëw naag wàcc naag, ñu ngi seet ab naag. Gis nga 4 cas yooyu ci Sénégal, dégg naa mu ñu ngi tane. Yal nañu wér te yal na fi yem.
Amiin.
Mais islam ni mu ko réglé mooy nit ñi toog. Sénégalais bu mu dem Chine, ku dëkk Chine bul ñëw Sénégal. Réew mu gis nga boo xoolee réew yi mu dal yëpp mooy réew yi jëlee woon seeni nit moo ci gën a bari. Mamadou Mamène Ndiaye, man maa ngi koy topp. Réew yu bari mu dal, réew yooyu dañoo jëlee woon seen nit. Feebar boobu amee da ngay toog, parce que toog maanaam toog ci réew ma taxul mu dal la. Ñi mu dal Chine bari wuñ, Sénégalais yi fa nekk Yàlla bu mu leen dal te maanaam te dégguma ne dal na leen. Kon toogal terewul ne feebar bi daf lay dal. Yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, bu nekkee ci réew nga xam ne lii mu ngi ci réew mi, nga jafandu ci Yàlla, gëm na lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa, nga toog ci réew ma, même boo fa faatoo martyr nga, boo fa faatoo martyr nga. Kon ma yaakaar ne itam ñu toog ñaan baax na, nañu ñaan, mais ñaan dañ koy taatan. Ñaan rek te taataanoo ko, nañ def action, mooy na nit ñi toog dëkk yam nekk, bu fa kenn jaar ñëwee Sénégal. Sénégal nañu téye sunu frontières yi, noonu lañ koy régler.
Nañu tëj suñ frontières yi, téye suñu aéroport bi, ku wàcc ñu xam ban réew nga jógee, bu fa corona bi nekkee ñu delloo ji la, parce que nag amul sentiment. Loolu noonu lañ koy réglé. Yaa moom, yaa Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi yem, incha Allah.
Waaw, parce que foofu it fa la yëf yi amee, c'est-à-dire ñi ko am ñëpp dañu koo jëlee feneen indi ko fii ci réew mi. Mu mel ne kon surveillance googu ngay wax ci frontière gi, gars yi dañ cee war a gën a taxaw.
Mais surveillance bay des, Mamadou Mouhamed Ndiaye, nañu téye sunu aéroport yi, parce que réew yu bëri noonu lañ def. Arabie Saoudite démb Makka zéro tawaf. Démb Makka zéro tawaf, ñëpp lañ génnee, nettoyé Kaaba gi, maanaam zéro tawaf. Mais noonu lañ koy réglé. Mais doo ko réglé ci ay sentiment ak yi demee noonu. Loolu
Waaw, loolu it oustaz, xam nga fii ñi ngi naan yenn événement religieux yi des ko maanaam fu mbooloo di daje, ngir moytu jàngoro ji tax na buñ ko mënee aj moo gën. Ñu gis ne umra, ñi nga xamante ne ñooy kilifa yu Màkka yi dañu ko maanaam dañu ko bàyyi mu jàll gile yoon ndax tolluwaay gi.
Mamadou Mohamed Ndiaye, Makka ak Sénégal du benn. Il faut ñu comparer loo xam ne ñoo tolloo. Événement religieux yi nekk Makka bokkul ak événement religieux yi nekk Sénégal. Ñun fii c'est national, Makka c'est international. Yaa Mamadou Mohamed Ndiaye. Defe naa ne bu ñu nattalee diggante yay xew Makka ak yi xew Sénégal, bu ñu ko defee dañuy daanu. Nekkul benn. Li am solo mooy nañu téye suñuy Mamadou Mohamed Ndiaye. Quatre personnes yi mu dal yëpp bitum réew lañ jógee. Kan moo toog Sénégal mu dal la? Ñëpp bitum réew lañ jógee ci information yi ma am.
Effectivement sax.
Mais kon nañu toog, ñun amuñ problème, ñun amuñu corona, dara daluñu fii Sénégal, dara newu fi.
Te ñett ñëpp France lañ jógee.
Kon l'essentiel bitum réew lañ jógee. Ñay jógee bitum réew nañ leen téye. Suñ événement diine yi amul benn problème. Fii bokkul ak Makka. Fii c'est national, amul benn. Barki démb maa ngi jógee Kër Madiabel, nit ñaa ngi dem Porokhane. Ban problème la am? Kan moo fa dégg ka corona?
Benn.
Kon amul national, international la am. Nañu tëj suñu aéroport yi, loolu mooy liggéey bi, te nit ñi dem jaamu ji Yàlla. Suñu événement religieux yi amul benn problème, parce que bu fekkoon dañ ne nit dafa toog Sénégal mu dal la, ñu ne kon nañ tey. Mais ñi mu dal ñëpp bitum réew lañ jógee. Kon nañ téye suñu frontières yi te bàyyi Sénégalais yi ñu dund. Loolu mooy li ci nekkee, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërëjëf oustaz, kontaan naa trop. Maa ngi lay sant di la gërëm. Oustaz Taïb Socé la woon, ñu àndoon ak moom ci ponk jamono ni ñu ko baaxoo ajuma bu nekk ci wile waxtu ci rajo Futurs Médias. Ajuma ak jàmm.